Léegi nag sarta yi lay wax ci, te waxoon naa la buñ ne sarta rek moo nekk ca biti julli ga. Moo tax mu ne sartuha, sartaam ya, istiqbaalu mooy jublu xibla, kaabatal musharrafa, nga jublu ko ba ngay julli, ci sarta ya la. Xam nga kon ko koy julli door a kàbbaar, kon ci biti julli ga la nekk. Tuhurul xabasi, laab ci xabas. Laab ci xabas ca biti julli ga la ne. Da ngay laab ci sa xabas, lépp lu taq ci sa yére bi wala mu taq ci sa place bi ngay jullee ak yu mel noona, kooka da nga koy dañal ba pare door a sóobu ci julli ga. Wa satru awratin, ak suturaal awra. Dangay suturaal sa awra ba pare door a dugg ci julli ga. Awraay góor jumbax ba ci bët woom, jigéen léppam awra la ba mooy xar-xaram ba ak ca ténk ya. Wa tuhurul xadas, ak laab ci xadas. Xadas bu ñu ko waxee ñaar la: xadasul akbar bu ñu ko waxee mooy sangum janaba, wala demoon ci wanag war a dañal li teqalikoog yow, wala xam ne woon na mas yoog yu mel noonu war koo dañal. Dégg nga de, buñ ne xadasul asgar nag mooy loolu lépp dañ na, waaye njàpp rek a fa dox, nga war a dem jàppi. Kooku tamit ci biti julli ga la ne, nga koy def ba pare door ñu dugg ci julli gi. Waaye yi ñu wax mooy istiqbaalul qiblati, tuhurul xabasi, satrul awrati, ñoom ñëpp ñu ngi ko tënk bi zikri, ci fàttaliku. Foog nga fàttaliku ko. Waaye boo fàttee woon na jublu xibla ba fàttaliku ko fekk julli nga ba pare, bu waxtu wa paase wul sopp nañ nga baamu ko. Bu waxtu wa paase dootoo ko baamooti. Boo fàttee woon na laab ci xadas, nga dem a dem ba waxtu wa paase, dootoo ko baamooti. Bu paase wul nga baamu xat ko. Naka noonu tamit wal qudrati, kartan, dañuy sartal nga man ko. Soo ko fàttalikoo te mënoo ko, nit kaa ngi feebar, mënta jublu xibla, amul ku ko jubalee xibla, waxtu wa jot na, ma ngi ca lalu hôpital ba, nam man rek lay tëddee. Su ko defee kooka dara waru ko ca, ndax dafa caa lottu. Naka noonu tamit ki nga xam ne dafa lottu ci xabas, xabas baa ngi nii ci sajaada bi, ci place bi, wala mu nekk nii ci yéreem bi, waaye amul ndox mu ko mën a dañalee, kooka lottu na ca, nag na jullee moom rek. Dégg nga, gannaaw si gi nag ñu ne boo xamee lu mu ko dañalee te waxtu wa paasee gut, sopp nañ mu baamu ko. Naka noonu tamit suturaal sa awra, da nga koo fàtte woon ba nga ko boo ko fàttali ko, bu waxtoo paase wul nga baamu xat ko, bu paasee dootoo ko baamooti. Boo ca lottoo tamit noona. Moo tax mu ne wa tuhurul xabasi ak laab, wa tuhurul xadasi ak laab ci xadas moom bokkut ca. Moo tax mu ne bi zikri, tënk na ñett yi ci fàttaliku, wal qudrati kartan, fii xayril aqidi, ci lu dul mu mujj. Masala mujj bi mooy tuhurul xadas. Tuhurul xadas moom kenn du ko fàtte. Tuhurul xadas moom kenn du ca lottu. Ba nga ca lottee ci ndox, da nga ko war a remplacer ci tiim. Ñu de boo ko mënut, ñu defal la ko tiim wala laal sa kii ba loolu lépp mat. Kon kooku mooy kii bi. Dégg nga de, mënta ñàkk, mënta ñàkk moom. Ba nga ca lottee benn bi rek laa la wax, te mooy kuñ tongal ci garab ak yooyu, te gis nga na ko borom xam-xam ya waxee. Moo tax mu ne tafriixu naasiha, banqaasalab aji fàttaleen, naasiha, banqaasalab aji fàtte sartay julli yii, te mooy istiqbaalu qiblati, tuhrul xabasi ak satrul awrati, wa aajisun, ak aji lottu ca. Loolu de kasirun, lu bëri la ca borom xam-xam yi wax, kasirun, lu bëri la ca borom xam-xam yi wax, masala yu bëri ci lañ ca wax. Waaye wax ja nag lañ ca wax la tënk nii. Mu ne yu'idaan, danuñu baamu ñoom ñaar nat ban ki cofeel bi waxtin ci waxtu, kal xata, ni ko ku dëddu xibla. Julli nga, dëddu nga xibla, da nga koo fàtte woon wala xamoo ko woon, te loolu day bëri Ndakaaru gi, foo dem ak seen xibla. Nga julli sëlmal, ñu ne la fii du xibla bi, da ngay baam, demal nga baamuwaat ci waxtu wax. Loolu lañ bëgg. Moo tax xataay ni ko ak dëddu fi xiblatin, ci xibla. Dégg nga de, awil xitaa, wala ku ñàkk muuraay. Julli nga, amuloo loo, da nga fàtte suturaal sa awra, mu am lu feeñ te xamoo ko woon, ba nga ne nga doon ko door a xam. Kooku tamit da ngay baamuwaat julli ga ca waxtu wa, sopp nañ ko. Kon gis nga moom laa aji siha nag, bu caagee aji lottu ca moom, jàpp ku lott ci déglu xibla, dootoo ko baamooti, julli ga paas dootoo ko baamooti. Kon moom loolu la gëm. Dégg nga de, wuuteeg la ma la li lenn ci borom xam-xam yeneen lañ wax. Dégg nga de, dégg nga de, ku ca lott moom dootoo ko baamooti. Dégg nga loo teg? Léegi nag foog kon mu waxal la lan mooy awra. Wa ma ada wajha xurrati, ca kanam lu dul xar-xaram ab gor, wa kaffal xurrati, ak tenqal gor, yajibu dana war sutura, suturaal ko, kama fil awrati, comme ni awra xalisa, awra sa awraay bopp, ni nga ko waree nëbboo, ni nga war a nëbbee seen awra, comme yaa ngi soobu ci julli ga, ba mooy sa xar-xaram ba sa ket tenq yi. Laakin li fi nekk la daa kasfin fa huññi bi sadrin ñeel dënn, aw shaar wala kawar, aw tarfin wala pepp pepp ci tànk yaag Biti tànk yaay feeñ ak yu mel noona. Tuid day baam fil waxtu ci waxtu al muqarraba de buñ saxal, kon day baamuwaat ci waxtu bu ko lii daree. Kon yëpp day dal nit ki nga xam ne day julli. Kon jigéen ñi war nañoo gën a góorgóorlu seen biti ténk ya, seen biti ndëggu la sax, biti ga dañ koo war a nëbbu ci jamono ji nga xam ne ñu ngay julli. Dégg nga de, dégg nga. Léegi nag ku lottu ci suturaal awra, loolu waxoon naa la, ku lottu ci jublu xibla, lottu nga ca ne ko ca lottu ñaareel julli ñaari yoon day xaw a métti ci moom nag. Man dañ lay jàll rek, dañ lay def nangam ak nangam. Kon kooku nag wax dëgg yàlla doon ñu ne dootoo baamooti julli ka. Su fekkoon nag lottu kii tey da ngaa gëlëm, wàcc ci aéroport wala nga wàcc ci ab àll, xamoo fu xibla ga féetee. Kon ñaari wax, ñeen nañu ne tànnal ci ñeenti côté yi, foo ca tànn rek nga julli. Waaye fu ma tuwaloo fa sama wajhullah, fa sama wajhullah. Ñenn ñe ne day julli xel xalil meneen masala mu ne ngay julli jublu nii, julli jublu nii, julli jublu nii ba ñeenti côté yëpp. Gannaaw si gi boo amee lu leer nga baamu xat julli ga. Menn masala ma ne tànnal ci ñeenti côté yi julli, soo amee lu la leer ku la ko leeral te waxtu wa paase wut nga baamu ko, bu waxtu wa xasee paas dootoo ko baamooti. Moo ne benn ba ne ñeenti côté yëpp boo amee lu leer te waxtu wa paase wut nga baamu xat en même temps. Kon loolu dafay xaw a métti. Ñaari wax yooyu rek moo ci nekk. Kon mbiram xibla leer na, ka ca lottu du baamooti, ka ca lottut ñàkk a xama ku ko xamal ak yooyu la xamutoon, kooku day baamu, dafay baamu ci waxtu wa. Léegi nag ki nga xam ne moom dafa lottu ci ñàkk lu suturaal awraam, dégg nga, ci lottu ci lu suturaal awraam, dégg nga de, lottu gi ñu ne kon kooka dafa amul dara lu mën a muur yaramam, benn xamu ko, dafay julli rek ci rafle, lu tëj buntu ba rek julli, jeex na. Bu xamee te waxtu wa paase wut mu baamu xaat, waxtu wa paase wut jeex na. Su fekkee nag ña lottu mbooloo lañ, ñoom mbooloo ma yëpp kenn xamu ci lum suturaalee awraam, fekk guddi la, lëndëm la, fakal masturina, fa mel ni ñoo xam ne suturaal nañ leen rek, nañ ko ilimaan mu nekk ca kanam jàng fatiha ku saar, ñi ko ko sujjóot ba julli amat. Su fekkee lëndëm la waaye fa ànd ak leer, guddi goo xam ne dafa weeru, kon nag dégg nga, tabaadu bi haythu laa yanzuru baaduhum ila baadin, mun nañ soriante ba nga xam ne kenn du gis kenn, ñu julli julli kenn kenn, teqali ko ca noona. Loolu moom moo mu ne loolu mooy masala mañ siiwee. Waaye nag ku mel ni Ibnu Maajusun moom d'accord ci, mu ne dañuy julli mbooloo def sàppe, benn sàppe rek. Loolu moo ne ci Xalil. Buñ ko defee ilimaan ji nekk ca digg ba, ñoom ñëpp ñu gëmmal seen bët ya, kenn du xool. Loolu ñu ne mooy la siiw, képp koo xam ne xool nga sa awraay morom, yooyu day yàq sa julli gi. Waaye su fekkee tamit jàppandiwut tasaaroo ga leer na te mënuñoo tasaaroo ngir ragal ku leen agressé wala ragal lu leen songam yu mel noona, kon ñoom tamit dañuy julli ko bu nekkee mbooloo ni comme la waaj wax ci maneen masala ma. Kon teqalikoo la gëmoon, mu ne ñu ne ko bu ñu mënta teqalikoo nag, mu ne kon nañ julli ñoom ñëpp jonkan toog di junjuru kooye ca toogaay ba, di junj sujjóot ya, te la lay gën a jege. Su fekkee ne nag léegi waa ji benn morso dong la am, bu fattee gannaaw ga du fatt kanam ga, bu fattee kanam ga du fatt gannaaw ga, boroom xam-xam yi wax nañ ci, ñu ne kon na nëbbu kanam ga te jël gannaaw ga taf ko ci lu mel ni ab miir, lu mel noona. Ñenn ngeen déedéet, na jël bu amul lu la jàppandiwul, na jël morso ba tafee ko gannaaw ga, ndax mooy gën a mën a feeñ, ndax buy rukkoo ak buy def noona. Kon su boobaa loolu maanaam noonu la ñu ne noonu lay jullee ba julli ga pare. Kon daal déggee ko ci ne julli daal dëgg-dëgg daal, julli daal lu foor a foor a foor la. Julli daal dëgg-dëgg kenn waru koo caaxaanee, kenn ku ci ne war nga caa jéem a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Kon nag jigéen ñi tamit war nañ cee gën a góorgóorlu. Dégg nga de, boo jëlee tey soxnoon ci ñaar ña leen njëkkoon a wax, yuid maanaam nabban yuidaanu fi waxtin ka xataa. Soxnoon mu ne bu yàggul rek, waaye bu xasee yàgg dootuñ baamooti. Su fekkee yàgg na lu mel ni ñaari waxtu wa paase na lu mel noonu, kon dootuñ baamooti. Ku mel ni la xam yi moom dafay wax ne 3 fan bu yàggeewut noona, moom loolu la gëm. Dégg nga, dégg nga, mu ngoog Su fekkee xale bu ndaw la nag moo gën a xoyof, moom du ci baamuwaat ndax julli ga sax waru ko woon, waaye wér na ko rek. Du fa nekk tamit di baamoo ci ndax loolu day jafeel ci ma wala tuidu ndax al mashaqata li fi'liha. Loolu tax moom ci loolu nga xam ne def nañ ko, dégg nga. Kon jullee ngoog wax na la sarta ya, sarta foo ko déggee ca biti julli ga la nekk, waaye nekkul ca biir julli ga. Kon jullee ngoog wax na la sarta ya, sarta foo ko déggee ca biti julli ga la nekk, waaye nekkul ca biir julli ga. Su ko defee nag léegi mi ngi jàngale, wax na la jigéen nag bu huññee awraam nag la ca war. Léegi nag dafay bëgg jàngale tukki, ku tukki. Sartu wujoobiha, sartaay war ya, dégg nga de, mooy léegi buñ ne war ga ca biti julli ga la ne, balaa julli ga war tamit dafa am ñaar: sartaay war ak sartaay wér. Yi ma waxoon bu njëkk bi sartaay wér la, muy ñeent ya. Yi ma bëgg a wax nag sartaay war la, moom moo gën a sori julli ga. Sartu wujoobiha, sartaay war ga, an naqaa mooy set mi na demee ci deret. Koo xam da ngaa yore deretu gësin wala deretu reegal, julli waru la, wérul la. Set ga ma ngay mën a xamee bi xasatin ci ñeñ, moom ndox mu weex la doon mel ni ciment bu génn ci sa kanam rek, yow jigéen ji set nga. Boobu nag moom la ki baaxoo, ki yàggoo gis moo koy xaar ba ca mujj ak moxtaar ma. Bu ñëwee baax na, bu ñëwul mu door a dem jàpp. Awil jufoofi wala fendik pëy faax la mi na nga xam loolu. Buy jigéen goo xam ne mi ngi door a gis baax, bu kanamam wawee rek bu mu xaar di xaal xesatu, na dem rek gaaw jàpp sangu julli. Ki nga xam ne yàgg naa gis nag moom mën naa xaar bu kanamam wawee ba ca mujj ak moxtaar ma, bu xesatu ñëwee mu door a dem sangu ji ci julli. Su fekkee ne ni ñëwut nag mu dem sangu ji tamit julli ca mujj ak moxtaar ma. Fala qadaa déet ak fay ayaamuhu fanam ya, fani reegal yooyu dikkal ko, du ca fay julli ya. Waaye nag buy koor dana ko fay. Aadama moo lor sëtam yi, ndax Aadama soxnaam dafa gisoon reegal ci waxtu koor la, mu laaj Yàlla nu muy def, ndax ñoom weer wu ne ñetti fan lañ daan xoor. Mu ne ko na ko fay, moo doon seen farata. Moo tax bi Alquran ne kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum, tasbih boobu lil fardiyati mais laa lil hayati. Ñoo niroo, dañoo ñoo niroo koor, nirooxuñu ni ñuy xooree, waaye far ni neexee farata ñu la nee ñoom ci farata rek. Ñoom ñetti fan weer bu ne, ñun weeru la mu. Dégg nga de. Léegi nag julli ya, Aadama ba soxna sa gisee reegal ba laajul Yàlla dara, Yàlla waxul ko ca dara. Moo tax yonent daan wax ne bàyyi leen bëri laaj, bëri laaj day waral bëri waral, bëri waral day waral yokkata ña ñuy waral. Moo tax mu ne kon falaa qadaa ayaamahu summa duxoolu waxtin toppi tàbbi waxtu. Julli tamit bala laa war day fekk waxtu jot, bu waxtu jotagut julli waragut la, wéragut la. Dégg nga de. Ca war ak waxtu nag, soo xamee ne waxtu wa jot na, tàbbi na tusubaar ja ca moxtaar ma nga xam ko, tàkkusaan yi nga xam ko, njëlbeeni waxtoom wa. Su boobaa nag ak timis ak gee ga ak suba ga, fa addiha na nga joxe julli gi bii ci waxtu wa, njëlbeeni waxtu wa, xat man ci lu war. Aqulu man danaa wax loolu. Foo am ñu ne bu waxtu wa duggee rek julli gi war na la, war ak lu ñu yaatal, li ko dooree foofa ba ca moxtaar may jeexee, lépp ci waxtu wi la, foo ci jullee baax na. Ñenn nga ne ba mu ca njëlbeen muy war rek amoo benn ngànt ci nga war a gaaw nga julli, ndax moom xamoo sa bakkan bi. Ñu ne ah kay, comme moom boo dee woon ca digg waxtu wa wala nga dee ca dernier waxtu moxtaar ma te foofa julli xaj na fa rek, xamoo bàkkaar ba tey ci waxtoom bi. Sariya dafa rafet njort, day wax ne bu la lii dalatoon léegi tey nga jug julli. Dégg nga de. Waaye moom dafa ne bu waxtu wa jot rek xamoo benn ngànt, demal nga julli. Man loolu laa wax, loolu mooy li war. Dégg nga de. Moo tax mu ne su ma duqoolu waxtu toppi tàbbi waxtu, fa addiha na nga joxe julli gi bii ci njëlbeenu waxtu wa xat man ci lu war. Aqulu man danaa wax loolu. Dégg nga de. Kon yii mooy sarta yu war yi, yii mooy dëppoo ci mu yow julli door laa war wér la. Bu ci manqué ci yow julli warul la, wérut la. Yeneen sarta yi la ñu jàngoon nag mooy yoo xam ne bu dëppoo ci yow julli gi door laa wér, bu ci xamul nag julli gi du mën a wér. Bu ca mënta xam ngir ak ngànta wax na la ko, bu ca mënta xam ngir ak fàtte wax na la ko, yooyu yëpp wax na la ko. Dégg nga de, dégg nga.